Lay quiz lay doon ngir ngeen wax ñu kan la wala kan moo nekk ci ginnaaw image boobu. Photo démbam moo nekk bi mu nekkee xale, mu nekk photo bii nga xamante ni gis nañ ni internet yëpp réagir nañu, ku ci nekk joxe sa réaction, ne joxe sa réponse ne Thione Seck la.
Mhm.
Effectivement Thione Seck la.
Effectivement.
Ba mu nekkee ndaw la, lii image bu yàgg la. Mais ñoom ñoo ko proposé.
Ñun koy démb balaa ñoo wàcc ci plateau bi sax la nit ñi commencé di yónnee seen réponse, mais apparemment nit ñi ay mélomane lañu te xàmmee nañ Thione Seck. Donc effectivement, vous avez bien trouvé, bravo à vous, c'est bien Thione Seck, Thione Ballago Seck.
Voilà, Thione Ballago Seck. Xam naa lii année yu yàgg la. Dinañ ci ñëw.
Waaw.
En tout cas internet yi ko trouvé bari nañu, moo tax mënuñu jël rek parce que gis nañ ni réponse yi bari na, ku ci nekk joxe sa réponse. Ñenn ñi sax dañuy dem ba di ñuy envoyé ay message personnel di ñu wax ne ñu Thione Seck la.
Mhm. Ay DM.
Mais tey dinañ proposer keneen, mais balaa boobu il faut toujours du ñu jóg ci diñ ko wax sensibilisation bi, ñu takk masque yi, respecter mesures barrières yi, raxas loxo yi ba ñu set, ndaxte coronavirus ba tey mi ngi fi.
Waaw, coronavirus ba tey mi ngi fii, moo tax nag duñu ci jóg ñun tamit fii ci émission bi di nga xamante ne moo di li xew ci net bi, duñu ci jóg mukk di leen defal li nga xamante ne mu di mesure de prévention yi tout le temps. Seen masque na ngeen ko am ak yéen ak seen gel. Te dafa am loo xamante ne nii, Mamadou, dañ ko gis léegi, benn conseil la aussi par rapport au masque. Xam naa avec la complicité de la régie dinañ ñu ko won. Gis nga masque yi da ngeen koy faral di takk nii, am na ñoo xamante ne dañ koy faral di wàccee fii.
Waaw, mooy comme li ma doon wax keroog, ñoom Khadim Cissé nii la ñuy takkee masque.
Comprendre nga? Voilà, mais lenn dañuy fàtte leen fii nii, zone la boo ci suuf menton bi, zone la boo xamante ne nii dafay infecté, maanaam zone la boo xamante ne nii virus bi mën na fee dugg. Donc yow boo wàccee, boo defee ni ba pare nga daal di ko wàccee, lekk wala naan wala wax, yëkkatiwaat ko, yow bu fekkee da nga infecté, da ngay infecté, donc zéro lay nekk.
Delluwaat. Ah, ok, du am sens quoi.
Donc ñu daal si, voilà, ñu daal si bàyyi xel. Boo amee sa masque, bu dee da ngay lekk nga daal di ko dindi, tekki carrément, nga lekk wala nga naan, boo paree nga takkaat ko. Mais fii nii ba léegi si seen yaram la bokk, dafay wàcc, donc zone la boo xamante ne nii mën na infecté, te bu boobaa boo leen wàccee masque bi yéegalaat ko rek, da ngeen di daal di contaminer seen bopp.
C'est très important. Image bi dama gis déjà ci réseaux sociaux yi ñëpp di ko partagé. Ku nekk léegi maintenant sénégalais yëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci internet bi, ku nekk yaa ngi jéem a def sa kéemtalaay kàttan ngir gën a sensibiliser ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi, sensibiliser aussi mag ñi.
Mhm.
Comme démb ni ngeen di gisee vidéo yi nga xamante ni mi ngi jàll ci TFM, ku nekk di gën di ñaaxaat sa mbokk Sénégal ak Gambie ak Mali ak partout, ndaxte feebar bi ñëpp la sonal.
Mhm. Mhm.
Gis nañ suñu mbokk Gambien yi jamono ji ñoom tamit ñu ngi dund, ñu ngi li ñuy dund ci feebar bi comme Sénégal li ñu koy dundee.
Metti na trop.
Donc di leen gën di sensibiliser ñu respecter mesures barrières yi, di raxas suñu loxo yi ba ñu set, tey takk masque yi. Actuellement coronavirus amul garab fi mu ne nii, ci fi ñu toll nii amagul benn garab bu ñu wax ne mooy faj coronavirus. Démb ñëw nañ ci ak benn
Médicament buy circuler.
médicament bu ñu doon partagé ci réseaux sociaux yi, di ko partagé ci WhatsApp yi. Sama ñoom yaay dañ ko doon jot, ku nekk di ñu envoyé message naan ñu ba xam naa lii wóor na. Musul am benn garab bi nga xamante ni dañu wax ne day faj coronavirus, il faut mu leer. Mais gannaaw loolu am na leneen lu nit ñi nga xamante ni dañuy def ay ñaawteef di def actuellement ci mbirum solu masque bi.
Waaw, xam nga ñi nga xamante ne nag moom ay ñaawteef rek la ñuy daal di dëkkee di def, ñoom dañuy daal di profiter ci occasion bu nekk pour di def seen ñaawteef. Lii nag benn message la boo xamante ne mi ngi circuler te benn gendarmerie bu nekk réserve moom moo ko daal di fësal. Mu ne dafa am ñi nga xamante ne nii dañuy daal di wër di def porte à porte, di fëgg ci buntu yi naan dañuy distribuer li nga xamante ne moo di gratuitement les masques, ne ba pare daal di mbubboo ne ñoom gouvernement bi moo leen yónni, alors que loolu du dëgg, ndaxte boo leen jëlee masques yi dafay daal di am produit chimique boo xamante ne da leen di xëmloo.
Wër.
Su ko defee ñu daal di dugg, bu dee dañuy sàcc ñu sàcc, bu dee dañuy def leneen ñu def leneen.
Def ay ñaawteef.
Donc daal di leen def attention, gouvernement bi amul kenn ku mu yónni pour ñu def distribution de masques di ko def porte à porte.
Prudence. Ñu gën a moytu ndaxte ñiy gàmmook ñiy raas dem du ñu bokk. Ci jamono ji ñu nekk nii, ku nekk moment bi nga xamante ni ñëpp a booloo, dëkk bi yëpp wala àddina bi yëpp booloo fexe wut pexe ci feebar bi di coronavirus, ñu takk masque yi.
Mhm.
Am ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi jaar ci ginnaaw di def leneen. Moo tax nañu xool bu baax, gën a di seetlu, ndaxte nekk na situation bi nga xamante ni instant yi doo sax xam.
Mhm.
Mais li ñu mën a jàpp rek leneen tamit, am na ñeneen ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, Twitter wala Instagram, ay ndaw di def ay action citoyenne te duñu jóg ci di ko wax. Ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Wax naa la ko, dañuy def hashtag bi di sunu net, ngeen envoyé ñu seen action Citoyenne, maanaam di distribuer ay masques, di raxas seen koñ bi wala di ko defar, en tout cas nu mu gën a rafetee, image bi nga xam ne dañuy bëgg di ko partager. Te depuis boobu bi ñu ko lancé, gis nañ ni ñëpp di ñuy identifier ci réseaux sociaux.
Waaw, ñëpp ak ñu identifier parce que bonne action la, te li nga xamante ne aussi ñu ngi ko tuddee si ñun action citoyenne. Donc defar sa koñ, ndaxte doo ci xaar benn gouvernement, doo ci xaar aussi benn maire, parce que li ngeen koy def, c'est pour yéen. Alors ñu daal di gis ki nga xamante ne ni moo di koñu waa Sicap. Ñoom tamit gis nga leen nii si vidéo bi, dañu daal di def seen comité, daal di def distribution de gel, distribution de masque, daal di dem set setal, pomper li nga xamante ne moo di boutique koñ bi. Donc dimbali vraiment li nga xamante ne waa koñ bi la, waa koñ bi si boppam ñoo daal dimbali seen bopp, def li nga xamante ne moo di action citoyenne, daal di distribuer. Gis nga ko nii, ñu ngi daal di pomper boutique yi, ndaxte seen njëriñ la ñoom seen biir koñ.
Non, li nga def nii am na li ñu waa Sicap, li ñu def nii am na solo, te du Sicap rek. Démb gis naa image yi nga xamante ni balaa maa ngi ko doon vérifier, bi may vérifier compte Facebook bu TFM ak hashtag bi di sunu net. Maa ngi gis waa Thiès tamit. Ñoom tamit ñi ngi def lu ni mel. Du image yooyu rek, ah, bari na ci, dañuy choisir.
Dañuy choisir rek. On reçoit beaucoup.
Benn quartier Dakar, benn quartier fële Thiès, mën nañ dem Ziguinchor, aussi Kolda, Tambacounda, ndaxte partout au Sénégal yéen a ngi suivre, même diaspora bi, sénégalais yi nekk ci biti, ñëpp ngi suivre Télévision Futurs Médias, surtout lu am solo li nga xam ni ngi koy def. En tout cas di gën a encourager jeunes yi. Seen initiative yi baax na ci période yi.
Waaw, baax na ci période yi, comme ni nga ko waxee, surtout que nee nañu Covid bi, Covid 19 bi, Dakar ak Thiès la gën a sonal. Donc dafay baax aussi ñuy wane exemple bi nga xamante ne moom la waa Dakar di def, moom la tamit waa Thiès di def. Et comme Mamadou l'a si bien dit, on reçoit beaucoup d'images, mais dañ si tànn rek yi nga xamante ne ni moom la ñu mën a fësal. Donc Thiès tamit, il se met à la page, ñu ngi daal di ñoom tamit def li nga xamante ne moo di distribution de masques ak defar seen dëkk.
Ñi ngi xaar waa Ziguinchor, ñi ngi xaar waa Tamba, ñi ngi xaar waa ñi ngi xaar waa Fatick, ñi ngi xaar yeneen région yëpp, maanaam toutes les régions ñi ngi leen di xaar ak hashtag bii di sunu net.
waa Kaolack, comme am na fa cas, am na fa cas suspect.
Boo leen ko defee ci Facebook dinañ ko gis, Twitter dinañ ko gis, mais surtout sur Twitter, ndax gis nañ ne hashtag bii di sunu net ak émission bii li xew ci biir internet bi, Twittosphère bi, ñëpp a ngi koy utiliser ak hashtag bii di sunu net. Ñu ngi koy gis ci Twitter, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci seen fidélité, mais surtout importance bi ngeen jox émission bi. C'est interactive, Télévision Futurs Médias télévision digitale la, wax nañ ko, dañuy lépp li nga xamante ni day xew ci internet bi dañuy ñëw partager ndoo ko ak yéen, mais surtout mu nekk loo xamante ni c'est interactif, ndaxte seeni réaction dañ koy partager, comme ni mu ko waxee, commentaire yi ci Merry Beye Diouf tey ni mu mel. Gis naa ko ci réseaux sociaux yi.
Est-ce que dama bàyyi Mamadou?
Ñu ci bari sax xam naa ñi say fans lañ, nee nañ li nga sañse dafa rafet.
Je suis coquette, c'est tout.
Ah bon?
Waaw, dama coquette.
Amul modestie.
Mais jigéen la, du question modestie, da ngay jigéen, da ngay bëgg sa bopp. Yow yaa ma ko doon wax fii.
Yow ba internet yi jàpp la.
Yaa ma ne même Merry Beye del bëgg sa bopp. Donc man li nga ma wax rek laay topp def, maa ngi sa gannaaw.
Gis nga Twittosphère baa ngi nii, hashtag bii di sunu net, ñi yëpp ay image, ay vidéo yoo xam ne dañu koy proposé suñu mbokk internet yi, xale yi ñoom ñëpp a ngi connecté wu, ndax émission bi importance bi ñu ko jox. Démb gis nga bi ñuy wane ku nekk ak sa village.
Même le président Barack Obama.
Ñu wane Barack Obama ba mu delloo ca loolu baax na, image yu rafet.
moom it def na Oui.
Le sénégalais yi, internet yi di partagé hashtag bi di sunu net. Leneen li mooy image yi nga xam ne dañ leen koy laaj bés bu ne. Tey bii lañ indi, bii laa leen proposé. Bu image bi pare ak complicité ak waa régie, ñu wan ñu image yu tey bi. Démb nag bu Thione Seck bi, ñi ko trouvé bari nañ, moo tax mënuñu seppi kenn rek ne kii moo trouvé, mais en tout cas ñu bari joxe nañ réponse bi moo nekk Thione Ballago Seck. Tey kii la ñuy proposé ak waa régie, bu paree mën nañu ko won, voilà.
Ki téye micro bi wala ki yor feuille bi?
Image Ki téye micro bi.
Ah waaw, d'accord.
Téye micro bi de.
Ay ca ki téye micro bi kan la? Kii kan la?
Yaa ngi dem Guerre la de. Kii la ñuy proposé, ki téye micro bi yàgg na.
Ay, baax na, yaa ngi tendance ku mën a tontu.
Voilà, léegi kii la ñuy lancé tey, ñu wax ngeen wax ñu kii kan la. Suba ñu jox leen réponse bi, mais nag xam naa ne bu ñu demee au fur et à mesure léegi, comme que xam naa sponsor yaa ngi ñëw, yeneen ñi nga xam ne ñooy jàpp ci émission bi.
Waaw, ñu ngi commencé fëgg ci buntu bi.
Ñu ngi commencé ñëw. Léegi bu ñu ñëwee, kuy gagné genre kiis yi ñuy def nii. Kuy gagné mën na gagné téléphone portable, mën na gagné ay ordinateur, toujours ci mbiru internet, ay connexion internet.
ay crédit Connexion.
Mën nañ la jox connexion internet un mois.
Yooyu yëpp. Wala tablette.
Wala tablette.
Waaw.
Loolu yëpp mën nañ leen ko proposer.
Même ñi nga xamante ne sax dañuy def action citoyenne, pourquoi pas ñu proposer leen au vote.
Ku gagné rek.
Mais parfois ñu déplacé émission bi sax dem seen koñ.
Fekk leen fa toog fa, pourquoi pas.
Ñoom ñëpp toog, ñu connecté wu en même temps. Ñu ñëpp yor suñu téléphone.
Wax leen ñu li ngeen ci xalaat ak hashtag bi nga xamante ne moo di sunu net. Lu tax pourquoi pas ñu ñëw fekk leen seen biir koñ, daal di defee foofu li nga xamante ne moo xew ci biir internet bi. Donnez-nous votre avis.
Seen avis dañ koy soxla, wax nañ ko, émission interactive la. Lépp loolu ñuy proposé comme critique, dañ koy jël, dañ koy partager, mais nag ay critiques yu objective, ndaxte ñun côté bu positif bi la ñuy gën di fësal, ndaxte am na solo. Leneen li, am naa benn image boo xamante ni tey man maa lay proposer image du jour.
Ñëwal.
Ndax gis naa depuis sànq, depuis démb ci guddi, sur Twitter, benn image bi nga xam ni gis naa ni tutosphère bi ñëpp a ngi koy partagé, muy benn xale bi nga xamante ni mi ngi dëkk fële ca Tiwaawan. Ba tey amago indice la.
Waaw.
Tudd Dabax Diop. Scruté woo en Twitter bi xanaa?
Non, non, tey moom, tey suba moom ba ma xëyee scruté wu ma, maa ngi woon ci Facebook bi ak Instagram bi. Dugg naa fa nag waaye damaa romb rek dem.
Kii dafa créer benn drone contrôlable à distance à l'aide d'une
Seen naa ko ci Instagram bu dee Mada.
Yaa ngi publicité, gis nga lii. Lii ngeen gis.
Voilà, benn génie la bu nekk.
Benn xale la bu nekk bu dëkk Tiwaawan bu tudd Dabaax Diop. Nee nañ nag tàmm na di créer genre def genre création yi, def indi ay affaires yi nga xamante ni lu kenn dul xalaat la. Xam na actuellement drone dafa xew. Te di jar lu baree baree bare ci ay millions.
Effectivement, daal dina am sax benn vidéo boo xamante ne mi ngi circuler, ndax gis naa ko Instagram, boo xamante ne drone bi mi ngi naaw. Et c'est vraiment à encourager parce que kii dalay leer na buñ ko joxoon jumtukaay yu wër yi, jumtukaay yi nga xamante ne yooyu la soxla, dalay leer ne que ne dina ko daal di mën a defar ci anam yu gën a leer, parce que déjà avec des objets comme ça mi ngi jéem a créer te et puis ça marche, c'est pas loo xamante ne ni ça marche pas.
Mais lii dafa baax, bari na nag ay Sénégal. C'est juste pour insister que ce que gars yi bu ñu créer benn affaire wala ñu def benn affaire, ñu partagé ko ci réseaux sociaux yi. Lii li tax ñu choisir ko, parce que dañu gis twittosphère bi ñëpp di ko partagé.
Ci
Muy surtout Twitter surtout. Ndaxte fa lañ ko partagé. Xam naa Facebook xooluma ko bu baax, mais en tout cas Twitter.
Vidéo baa ngi Facebook ak Instagram.
Dinañ jël vidéo bi partagé ndaw ko ak yéen téléspectateurs yi, mais aussi ak internautes yi. Kii nag Dabaax Diop mi, bu defee vidéo, identifier ñu hashtag bii di sunu net, mu def ci TFM. Vidéo bi dañ koy partagé fii.
Incha allah.
Waaw.
Ndax lu xew ci biir internet bi la ñuy wax. Ci biir internet bi la xewee.
Waaye lu xew Te lii
Na def vidéo mu dugal ko ci biir. Su ko defee ñu daal di ko partagé.
dañu war di leen gën di leen won, gën di wone, ndax lii création bu baax la bu fekkee mi ngi ci école, te en plus série littéraire lay def.
Baax. Non, série littéraire lay def, c'est un élève, donc c'est mooy li ma wax démb rek. Démb ñu ngi indi voilà Démb ñu ngi indi benn sénégalais bu créer benn application.
D'habitude, série scientifique ñooy créer lii.
Tey c'est benn élève boo xamante ne série L la nekk, donc amagul sax spécialisation, jëlagul sax filière, mais grâce ak li nga xamante ne mooy certains objets di mi ngi jéem a defar li nga xamante ne moo di certains objets comme ay drone ak ay et cetera et cetera. De toutes les façons, xam naa ne dinañ gën a gëstu ci moom yeneen création yi nga xamante ne moom la faral di def. En tout cas, bu dee mi ngi ñuy seetaan, grâce à l'hashtag sunu net, moom nañu si tagee rek, li si des li suñu liggéey la, dinañ ko def.
Di remercier waale Dior Gueye aussi, moom day.
Waaw, bu Kaay Diop.
Twittosphère la, moom tamit mi ngi partagé toujours le côté bi positif bi, ndaw ñi nga xamante ni aussi ñi ngi nekk ci ku ci nekk ci sa domaine, di ci jéem a góorgóorlu, moom dina fexe ba gën la fësal, àddina yëpp gis ko. Donc ci côté digital bi, loolu tamit ñu koy gën a encouragé moom Dior Gueye.
Merci Dior.
Di remercier aussi internautes yi ñoom ñëpp, ñoom ñi nga xamante ni aussi ñi ngi scotché ak hashtag bii di sunu net ci Facebook, Twitter wala Instagram bu groupe Futurs Médias wala bu télévision Futurs Médias ci li xew ci biir internet bi. Vidéo yi bari nañu, yéen ñu suivre ci Instagram ak live Instagram yi comme mairie ni mu koy defee. Des na tuuti bu ñuy présenté, yow da ngay def fay def live Instagram.
Mën nañ ko def de, mën nañ ko def. Gëj naa live waaye mën naa kaa def.
Yëkkati waale nii, defaale sa yëkkati waale sa téléphone nii, defaale sa live Instagram.
Waaw, di def nii ne maa ngi live, maa ngi émission.
Loolu mën na nekk.
Waaw.
Mën nañ ko def.
Ñu daal di génnee fu kenn génnul rek.
Comme que live sax, live dafa xew.
Live dafa xew. May live ngay live.
Mais toujours Côté bu positif bi la ñuy live, ndaxte émission bi loolu ko tax a jóg. Loolu am na solo. Leneen li mooy dañuy jeexale ak balaa ñoo ñëw ci vidéo yi, ndaxte am na maire yi nga xam ne ñoom nee nañ vidéo émission bi ne conseil yëpp ñu ne ma baax na. Ni ngeen di utiliser WhatsApp yëpp ñu ne ñu baax na, mais ñun daal vidéo yi ñu gën a neex.
Waaw, parce que dañuy bëgg reetaan, xam nga ñoom looloo leen neex, dañuy bëgg toog ci télé bi di seetaan loo xamante ne da leen di reeloo. Donc looloo tax ñun tamit on a pensé à vous, nos mamans, ak aussi suñu papa yi. Su ko defee ñu daal di rek ñoom tamit coob jàpp ci bonheur, petit bonheur boobu ñu leen di jox.
Voilà, balaa boobu dañuy dem Actu Inter ak li xew États-Unis démb ci ngoon foofu fii guddi woon na. Mooy Donald Trump bi nga xamante ni dafa nekkoon en pleine conférence de presse, ñu daal di koy jagat jagatee yóbbu ko, ndax dañu déggoon benn ay soxu fetal foofu ca lu wër Maison Blanche. Mu nekk image yi nga xam ni américains yi bari doon ko partagé ci réseaux sociaux yi.
Waaw, beneen bi benn suivi de cas la rek par rapport ak li nga xamante ne moo di incendie famille Denver fële. Ñu ngi ñuy xamal ne loolu IGFM moo ñu koy xamal que ne police locale bi daal dina arrêté benn suspect boo xamante ne ni, en tout cas identifié nañ plutôt benn suspect boo xamante ne dafa daal di daw. Donc ci kaw loolu ñi nga xamante ne ñooy Waa ci voilà, mais benn suspect la, neewuñu moom moo ko def, mais moom la ñu suspecté.
Moo taaloon kër googu.
Waaw, moom la ñu njort ne moo ko def, mais dafa daal di daw. Léegi nag ci kaw loolu ñi nga xamante ne ñoo di fondateur de African Leader Group, ñoom ak cette porte-parole nee nañu dans tous les cas, même bu dee police mi ngi daal di def li nga xamante ne moo di enquête, ñoom dinañ continuer aussi seen côté daal di def enquête, surtout ci côté suspect boobu.
Voilà, ñu ngi koy gis ci mu nekk xibaar yi nga xam ni IGFM moo ko fësal, mu IGFM di site d'information bu groupe Futurs Médias, www.igfm.sn ngay am xibaar yi en temps réel. IGFM tàmm leen di fa dugg, da ngeen di jot xibaar yi. Ñoom tamit ñi ngi ci Facebook, ñi ngi Twitter, ñi ngi Instagram. Ñoom groupe Futurs Médias daal mën nañu wax ni groupe bu digital la.
Waaw, le groupe digital et la télé est à l'image du digital. Moo tax lépp li nga xamante ne moo nekk digital, nekk sur les réseaux sociaux, ñu daal di leen ko indil fii ci biir télé bi, ngeen koy partager ak ñun.
Voilà, mais nag sérieusement, internautes yi nee nañ li nga sol dafa rafet. Ah, bari na xam ay jigéen nañu.
Waa lii kii la rek, benn chopeuse la bu nekk France, mu ngi gis la tudd. Donc moom da ngeen koy contacter rek, mu daal di leen chopel foofu France, daal di leen indil seen colis, su ko defee ngeen mën a sañse rek.
Suba la ñuy joxe réponse bi. Gis naa image yi, ñëpp di réagir, ñii ñi ngi joxe ay tour. Gis naa ci ñii di wax ñan, mais du ma wax dara.
Non, bul wax, bul wax, sinon mën nga joxe indice.
Nañ bàyyi ba suba ñu joxe kan moo joxe bonne réponse ci image bi nga xam ne tàmm nañ di ko def, muy suñu quiz au quotidien. Dañu leen koy proposer chaque jour, image bu yàgg. Waxoon nañ fi kii di Kalidou Koulibaly. Génne nañ fi image Youssou Ndour bu yàgg yàgg yàgg. Thione Seck bu yàgg, mooy bu démb bi. Tey ji génne nañ benn.
Mais il faut nga indi sa bos de. Non, il faut que mu recherche sa bos.
Yow mi dinaa recherche.
Ñëw tegal leen ko fi. Man boo ko fi tegee dinañ xam ne man na ndax changé wu ma.
Dara du changé. Gannaaw boobu, balaa ñu leen a proposé vidéo yi nga xam ne moom lañ koy tàmm di tëjee saa su ne, lundi ba jeudi, ñu fas yéene leen proposé chaque jour bu 13h30 jotee, man ak Merry Beye Diouf ñuy waxtaanee li xew ci biir internet bi, di leen jox dig daje suba. Mais ni ñu leen koy tàmm def, leen di proposé ay vidéo yu doy waar. Mais gannaaw boobu, Merry, mën nga tàggu.
Waa kay Mamadou, donc à demain incha Allah, mercredi, comme ni ngeen ko xamee rek, lundi ba jeudi ñu ngi fii pour votre plaisir, indi leen lépp li nga xamante ne moo nekk ci biir internet bi. Te nag ci vidéo yi am naa ñoo xamante ne dama leen tooñ, sama mbokku pël yi. Tey dama leen indil xeexu pël, xeexu yatu kel.
Yaa dugg ci
Sama yaay pël la, il faut que ma leen di tooñ, dama leen sonal. Donc ci vidéo yi daal dinaa ko may tous les pël du Sénégal. Ay ca ba suba.
Yaa ngeen jëf, ba suba incha Allah.
Technique yetu kel.